Salaam. Bu ko defee ma nuyoo ci samay mbokk soose yi. Man soose laa, fu may waxee daal foog ma wax samay mbokk soose ba pare, nuyu leen ba pare. Asalaamaaleykum mbaadi mbandi kon bal be konton na alwaadi ma Cissé wala be jàng abal konton na waati waati abe duwa kiilale fanna be la. Baadiŋ be wa munto munto miŋ be Sénégal jaŋ, ka taa Gambia, ka taa Casamance, ka taa Guinée Bissau. Bantala banko bee be baadiŋolu bee kontoŋ na, ali baadiŋmaa miŋ ka duwaa ke ali ye niŋ ali soolata a la waati waati. A be kacaa ke la ali ye miŋ keta duwaa kamma la. Comme ni ma ko waxee ci wàllu soose, maa ngi nuyu sama mbokk ñëpp, mbokki taalibe yi ñëpp daal. Ñëpp ñi nga xamante ne ma defal ay ñaan, te ñuy gis samay ñaan tamit du man, Yàlla la. Te lépp lu may ñaan ci wàllu Alxuraan laa koy jëlee. Ci wàllu baat yu nekk ci wàllu Alxuraan mooy samay maam moom lañ ma jàngal ci wàllu asraar, wàllu xaatim ak wàllu secret yu may jëlee ci wàllu sunguf, ci wàllu reen. Yooyu laa jàng samay maam, yooyu laa jàng ci yëpp yu ma doon daal, incha Allah rabbi.
Ñu laaj la ci wàllum ñaan, dangay ñaan wala dangay seet wala listixaar?
Waaw, comme ni nga ko waxee, dinay ñaan tamit, dinay listixaar. Ci lépp lu may dugg dama koy listixaar ba pare. Moo ko listixaaree mun a xam ci li ma ciy duggee, ci ban buntu lay war a jaaree pour mun koo xam daal. Ci wàllu listixaar laa koy jëmale ba pare, doo ko def ñaan. Même seet tamit dinaay def seet tamit. Mais lépp luy wàllu lu dagan daal ci lay yëngatu. Mais sama ñaan du ma ci dugal lenn loo xamante ne daal daganul ci lislaam. Mais lépp daal moo ci Alxuraanu Karim, moom la samay waajur jàngal. Te dama ci am ndam ci lu bëree bëri daal, incha Allah. Mais lu ci nekk daal damay listixaar ba pare, xam li ci nekk. Bu ma ci xamee dara, ma ne xam naa te bu ma ci xamul dara, loo xamante ne xaw ma ci dara, dinaa la wax ne lii moo xaw ma ci dara. Waaw, incha Allah rabbi.
Dangay def petaaw, dangay seet petaaw ak?
Déedéet, petaaw du ma ko laal. Waaw, du ma ko laal. Ci wàllu kurus laay yëngatu daal, incha Allah. Lépp loo xamante ni lu dagan du ma ko laal daal, incha Allah.
Waaw. Léegi ñu wax ci wàllu liggéey, koo xamante ne dafa toog lu yàgg, mënu fexe ba am liggéey, jàng am ay diplôme, ak koo xamante ne dafa tukki amul këyit, ak ku nekk fii tamit bëgg a dem, mënu fexe ba am këyit, noo ko mën a dimbalee si loolu noonu?
Waaw, ci fànn googu, boromam bu yegsee ci man wala mu woo ma daal, bu dee ci wàllu tukki la aussi, dinaa ko listixaar ba pare xool ko. Bu fekkee te mën naa ci dara, bu fekkee ne ay sarax tamit génn na ci, dinaa ko defal lii ak lii, génne lii. Bu fekkee ne war naa ci def ay ñaan yoo xam ne pour dimbale ko la, defal ko ci ay ñaan pour Yàlla dimbale ko ci la. Bari na ñi nga xam ne dañ may soxla ci fànn googu. Même ku fi nekkut, nekk feneen. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dina ut ay kayit ay ati at, te Yàlla du ko mën a yombalal. Mais daal, incha Allah rabbi, te lépp mu ngi ci biir Alxuraanu Karim. Te lu nekk daal mu ngi ci Alxuraan Karim, te may nañu loo xamante ne daal, may ko beneen bindeef, doomi aadama la ko may. Mais daal dinaa ci def ay ñaan sama kéemtalaay kàttan. Bu ma ci xamee dara, man lii xam naa ci dara, ma ci xamul dara tamit, ma ne lii xaw ma ci dara. Mais bu fekkente ne am naa ci ndam tam, lépp ci Yàlla laa koy delloo, incha Allah.
Ñaata jour lay am?
Waaw, comme fan yi, comme li ñu wax naan ay jour, dinaa def ñaan mu nangu 2 fan, 3 fan, loolu du ma ko wax benn doomi aadama. Yàlla mooy nangul mbir, mooy nangu mbir. Ñun dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla may ñu ay secret yoo xamante ne ñaan ci Yàlla. Parce que bu ma waxee kenn naan 2 fan lay faj, laa lay faj nga wër, damay wax loo xamante ne lu ma neex la. Ku ci nekk daal, dinaa ñaan ci Yàlla te dama ci am yaakaar yoo xamante ne daal te Yàlla mën na faj say aajo. Mais du ma wax ne 2 fan la wala 3 fan la. Waaw, kooku moo ak loo ma mënta defal, kooku du ma la ko mën a wax daal, incha Allah rabbi. Mais suñu borom daal mun na def ko say mbir daal, faj aajo daal, incha Allah.
Léegi ci wàllu santé, lan ngay faj? Nag dangay faj ay ndoxum siti?
Ci wàllu wér-gu-yaram tamit dinaay faj, ci wàllu ndoxum siti tamit, ak wàllu néew kattan tamit dinaa ci faj tamit daal, incha Allah rabbi. Bu dee sa dangay gaaw a daanu tamit, am na ñoo xam ne bu ñu yegg si, balaa ñu yegg seen soxna rek dañuy gaaw a daanu tamit, dinaa ci faj daal, incha Allah. Même aussi ci wàllu rab tamit, faru rab wala coro rab, dinaa ci faj ñu bëri bëri daal. Xam nañ ma ci fànn googu daal, incha Allah rabbi. Te lépp lu ma ci fajee ci lu dagan laa koy defee daal, incha Allah. Wàllu yaram muy tàng léeg-léeg, bopp tamit di tàng, di diis léeg-léeg, kooku dinaa ci def ay faj, macha Allah rabbi. Kooku daal, bu soobee suñu borom daal, képp ku yegg si man daal wala nga woo ma daal, dinaa jokkoo ak yow daal, incha Allah, ci lu sedd daal, incha Allah. Waaw, loolu tamit dinaa ci def ay ñaan.
Loolu ñàkk am doom, am na yoo xam ne Yàlla la, am na ñoo xam ne kenn mënul def mu am doom. Mais am na koo xamante ne feebar lay tamit. Kooku moo ko xoolee fekk ne feebar la wala rab yàq di ko yàqal ba bu dee bu jàpp di nga gis koo xam ne day dem bu jàpp ëmb rek ëmb bu tuuru. Mais loolu feebar lay doon. Mais loolu moo ko xoolee li saar bu dee rab la, dinaa ci def ay mbir daal incha allah, ba suñu borom dimbalee ci incha allah ci fànn googu. Am doom tamit Yàlla may na ma ci ay mbir yoo xamante ne ku taxaw, te loolu yëpp Yàlla moo ñu jox ay ñaan yoo xamante ne boo amee tolof tolof ci fànn googu, talal sa borom te sellal ko, am lu la may nga def ci ay ñaan ba suñu borom dimbali ci incha allah.
Est-ce que loolu ci moom feebar doom moo ko indi? Est-ce que rab boobu du ko gën a indi, rab bi? Du gën a indi ay ñàkk jëkkër rek?
Waa rab dina koy Waa, loolu tamit dina koy def, ñàkk jëkkër rab dina koy def. Am koo xam ne tamit kooku Yàlla moo leen bindee noonu. Am na yoo xam ne Yàlla moo leen di bindee noonu, duñ mos a am borom kër. Mais am na koo xamante ne tamit rab dina moo koy def, dina am tas yaakaar toujours. Dinaa waxtaan ak nit ba pare kooku di waaye ñëw wala dem ba am ci yaakaar yi am solo, ngay am lu ci dugg rek yàqu-yàqu dugg ci daal, diggante bi yàqu. Dina dem ba am ay ati at te du mun a am borom kër, te dina am taaru rafet daal du ko jot, benn feebar du ko jot, mais rab mun na ko di yàqal ba fànn goo yàq-yàq doomi aadama tamit mun na ko def. Am na yoo xam ne boo ko defee jigéen, turam noo ko liggéeyee kooku du mos a am borom kër. Yàq-yàq dina koy def, loolu tamit dina koy def. Mais loolu yëpp tamit kooku moo ko xoolee daal listixaar ko daal, dinaa xam lu may jëflante ak borom daal incha allah.
Ci pour nga aar leen boobu.
Waa, diggante borom kër ak soxnaam bu dee jafe-jafe léeg-léeg daal, di nga nekk sa borom kër wala yow sa soxna, toujours ay jafe-jafe ngeen di nekk, toujours ay jafe-jafe yu bëree bëri. Mais loolu yëpp daal am na ñaan yu fi nekk yoo xamante ne kooku pour jubale leen daal dinaa koy liggéey daal incha allah, pour Yàlla jubale leen def ci jàmm seen diggante. Même say waa kër yi nga xamante ne daal coow da ci gaaw a dugg, kooku am na ay mbir yoo xam ne dama koy liggéey nga def ko ci lekk, boo ko defee ci lekk daal ñoo ñëpp naan ci wala ci ndox, juboo dina ci am ci kàttanu suñu borom tabaaraka taala, juboo mun na ci am diggante soxna ak jëkkëram daal. Bëri na ñi nga xam ne tolof da ci bëri, mais loolu yëpp daal bu soobee suñu borom daal am na ay mbir yoo xam ne dinaa ko ci liggéey daal incha allah, bu Yàlla jubale leen tamit incha allah. Même bëri na ñoo xam ne aussi dañ may soxla ci wàllu comme nga naan bëggoo wujju, kooku am na ay mbir téere yoo xam ne dinaa ko ci liggéey ci fànn googu daal, boo suñu borom daal du la mos a may wujju daal incha allah. Kooku moom suñu borom may moo ci lu am solo te am naa ci yaqin ya macha allah.
Ah, am na solo de. Wàllu examen bi, concours bi nag, ah, loo ci wax nag, parce que temps yi examen yaa ngi
Waaw, concours tamit macha allah, ba fan yi bëri na ay xale yu ma xam ne ñu may soxla ci fànn googu. Ma ci def ay ñaan daal boo suñu borom dimbali leen ci incha allah. Mais nag xale nag dafa fekk nga nekk ci ay jàng, mais ku nekkul ci ay jàng moom ma ne naa jàll, kooku moom dafay xaw a doy waar. Waaw, mais nag na la fekk ci yoon. Bu la fekkee ci ay jàng, man toujours dëgg lay wax doomu aadama, boo bu la fekkee ci ay jàng moo la ñaanale daal suñu borom mën na la ci dimbale. Mais jàngoo tëdd sa kër nga naan jàngoo bugg a jàll, kooku moom mënuma la wax si assuré ci loolu daal incha allah. Mais nag bu fekkee ne ci yoon, kooku daal ci bu dee Yàlla rek a tax daal incha allah, kooku daal dinaa ci def ay mbir daal. Bari na xale yoo xam ne fan yi ñu ngi may soxla ci fànn googu, ma defal leen ay ñaan daal incha allah, te dama ci am ndam ci lu bëri bëri daal.
Est-ce que daaw tamit la même chose, am nga ci ay ndam boobu bëri na?
Bëri na trop, lu ma la wax ni bëri na macha allah, xale yi nga xamante ne daal dañ may félicité ci fànn googu, mais toujours Yàlla lay wax incha allah rabbi. Même wàllu kiis ci wàllu neex xel tamit, wàllu élèves yi, kooku tamit bëri na ñi nga xam ne dama leen defal wàllu kiis daal pour seen xel mun a nekk ci wàllu jàng daal, neex ci jàng. Même sax xale bu nekkee ci wàllu caaxaan yi nga xam ne neexul la, muy naan sàngara wala tux cigarette, kooku dinaa ci def ñaan dëddale. Mooy waral ma ne naa liggéey dëddale, mais dëddale du dul naan diggante soxna ak borom këram lay def dëddale, déedéet. Am ñoo xam ne ngay def dëddale lu dagan la ci fànn googu, mooy say doom muy dugg ci loo xam te neexul Yàlla, neexul yonent bi, kooku def ci dëddale, kooku dinaa ci liggéey daal bu soob Yàlla incha allah.
Ci wàllu faiblesse sexuelle bi nag, góor bu tële.
Waaw, mooy li ma moom néew kattan bi tamit macha allah dinaa ci def ay kii daal bu soob Yàlla. Lépp ci li may liggéey ci wàllu Alxuraan laa koy boole ba suñu borom may la ci ndam daal ci néegu sëy daal incha allah.
Ci wàllu commerce bi, bayre bi, koo xamante dafa bëgg bayre.
Waaw, wàllu njaay, comme ñi nga xam ne dañu nekk ci wàllu njaay seen boutique, kooku tamit naa ci def ay ñaan daal ci seen bërëbu liggéeykaay wala ci seen wàllu njaay jaaykaay daal, ba suñu borom may leen ci ubbeeku daal, muy wàllu bayre wala nga yëngatu ci benn mbir loo xamante ne wàllu sport la wala feneen daal ci wàllu mbooloo, Kooku dinaa ci def ay ubbeeku daal, ay ñaan daal pour suñu borom daal dimbale ci daal.
Léegi ñaata façon bayre nga am? Parce que damay dégg naan ay façon bayre.
Waaw, bayre tamit dafa, comme ni ñu ko waxee, dafa bëri façon tamit. Waaye bayre tamit ànd ak kaaraange tamit, bayre boo xamante ne daal na ànd na la jig tamit, mais daf la bayre boo xamante ne aussi du la jig, kooku du ma koy, mais dinaa def liggéey loo xamante moo ko lisaaree pare xool ko, naa liggéey loo xamante mooy méngoog say mbir daal te ànd ak kaaraange. Kooku dinaa koy liggéey daal, incha allah, incha allah.
Ah, nga wax ci ba xam yow lan nga gisagum.
Waaw, ci wàllu sport tamit dinaa ci def ay ñaan moom, mooy suñu équipe moom. Kooku nu ma ko waxee ñëpp depuis booba jamono. Maa ngi naan dinaa ci def ay ñaan yi am solo. Mais dama naan Sénégal ñëpp dañuy wax naan na coupe bi ñëw, mais ne ñaan lañu am. Nay ñaan ci Yàlla, mu fekkee ne dafay ñëw daal na ñëw ak jàmm. Mais tamit réew yëpp, réew bu nekk dafay ñaan. Ku nekk dafay ñaan pour réew kii bi dem ci côté am. Mais ñu nit Yàlla may nañu loo xamante nañ ñaan ci Yàlla. Moo ñu am coupe bi daal mu ñëw ci jàmm daal. Mais ku nekk mu ngi ñaan, moo tax daal ñaan la ñu am. Mais nit ki doo wax ne force lii moo war a am. Képp ku wax loolu wax nga lu la neex. Te bëri na ñi nga xam dañoo wax naan dañuy wax loo xamante tamit Yàlla bëggu ko. Mais nag man lépp lu may jublu daal damay naan nañ ñaan ci Yàlla, parce que ku nekk dangay ñaan. Mais nag ñu nit suñu réew nañ ñaan ci Yàlla loo xam ne dina dimbale suñuy joueurs yi tamit. Bëri na ñoo xamante ne dina ñaan ci wàllu sport, même ci làmb tamit dinaa ci dafay ñaan daal, incha allah.
Léegi la nga gis ci wàllu kii bi, football bi? La nga gisagum ci équipe nationale bi, la nga gisagum ñoom?
Waaw, ci wàllu équipe bi daal moom moo li ma wax ne nañu ñaan ci Yàlla rek, parce que ñu ngi ci yoon bu rafet. Waaye nañ ñaan ci Yàlla rek, comme ñu ngi ci yoon bu rafet rek, nañu ñaan ci Yàlla ñu gën a continuer dem ci kanam daal. Loolu rek la am lu ma ci wax daal, incha allah rabi.
Léegi ci wàllu làmb ji nag, parce que kii dafa war a bëre, moom mooy Modou Lo ak Lac de Guiers ak kii ak Eumeu Sène. Bëgg nañ nga wax ci ba xam sa xalaat itam loo gisagum.
Waaw, yooyu yëpp daal tamit ci wàllu làmb, parce que képp ku ma soxla ci fànn googu dangay ñëw ba ci man, ne ma ñaanal ma ci lii, mais loo xam ne ñaar ñu bëri te ñi te dafa am koo xamante ne moo tëgg seen diggante, te du may dugg foo xamante ne man xaw ma loolu, comme lakkal la, xaw ma la dugg ci ñaar ñoo xamante ne dafa am ku ko tëgg, nga yàqal leen, nga yàqal ko ay mbiram, kooku duma ci dugg. Mais bu fekkente ne ba ku ci nekk bërikat bi ñëw na ci man naan ñaanal ma, dinaa ko ñaanal boobu suñu borom may ko ci ndam daal. Mais wax ko ne, wax ko ci public ne kii mooy daan, bu boobaa loolu moom duma ci dugg daal, incha allah. Damay maandu ci yëfi jàmbur.
Dëgg la.
Waaw, loolu lañ ma jàngal te loolu laa xam daal. Waaw, incha allah.
Ci wàllu bind Alxuraan bi lii lan la?
Waaw, wàllu lii yëpp ay secret la, lii yëpp ay secret la ci wàllu fànn Alxuraan, lépp ay secret la ci wàllu baatin yi nga xam ne moom lay liggéeyee.
Dëgg la.
Képp ku fi ne wala nga nekk bitim réew ci lay yëngatu daal, incha allah.
Ci nga yëngu, d'accord.
Te lépp loo xamante ne daal muy jafe-jafe doomi aadama mu dis ko ci man, ci Alxuraan laa ko jëlee ci wàllu sunguf yoo xamante daal, incha allah rabbi. Te am naa ci yaakaar daal suñu borom daf ma ci may ndam ci lu bëri bëri daal, incha allah rabbi. Waaw.
Dangay faj kuy sawlal.
Waaw, kuy sawlal tamit macha allah, comme xale yu sawlal te am na wala dem nga dem ba mag am yenn âge, dem ba 50 at wala nga bugg a sëy sax munoo sëy, loolu moo la ko yàqal. Bari ñi nga xam ne rab moo leen koy def. Mais loolu dinaa ci def ay ñaan yu am solo daal, incha allah, ci wàllu sawlal daal, incha allah. Wala nga gént gént yoo xamante ne tamit ci wàllu sëy ci kaw lal daal, muy góor wala jigéen, ngay gént ci wàllu rab daal ngay seeg, kooku dinaa ci defee ñaan daal, incha allah, ba suñu borom dimbali ci bu baax a baax. Mais aussi wàllu bopp yu metti tamit, léegi da nga gis koo xam ne boppam dafay metti tout le temps wala beneen côté bi di metti, du xam lu koy metti, mun a dem ba docteur, mun a dem docteur faj ba sonn, jëndi comprimé ba sonn, du xam sa lu koy metti.
Dëgg la.
Mais loolu dinaa ci def ay ñaan daal ba suñu borom may ko ci saafara daal, incha allah rabbi, incha allah.
Am na solo.
Waaw, comme waxtu bi dafa gàtt daal, incha allah, kon maa ngi gërëm samay mbokk yëpp, ñëpp ñu ma soxla daal, incha allah.
Waaw, dafa gàtt.
Comme maa ngi fi Parcelles Assainies unité 18, léeg-léeg ma voyagé nag, incha allah. Mais ku may woo rek na ma woo samay numéro 77 048 10 93, mooy sama numéro WhatsApp bi. Saa bu ma ci woowee di nga ma jot, incha allah. Bu fekkee ne danga ma tukki aussi naa la damaa tukki.
Dëgg la.
Sama numéro képp benn numéro kese laa am, 77 048 10 93.
Numéro kese. Dëgg la.
Maa ngi gërëm samay mbokk jullit yëpp, incha allah. Lépp lu ma suñu borom may Yàlla la, Te lépp lu ma fa ñaanal mu say mbir faj, aajo yi faju. Yàlla la, du man. Baadi mandinkoolu mbaal bee kontonna, baadi ma Cissé min be jaŋ Parcelles Assainies unité 18. Abal bee kontonna waati waati. Naal soolata la waati waati, al sa kumandi ala nomba to miŋ mu 77 048 10 93, 77 048 10 93. Ñiŋ fanaŋ mu ala WhatsApp o ti. Niŋ ali ye n kumandi waati waati mbaal soto la, ali be n soto la inshallah. Mbe baadiŋolu bee kontonna ka taa Gambia, ka taa Ñombato, ka taa Casamance, Guinée Bissau bee, Bantal banko bee, ka taa Europe, mbaal bee kontonna. Albaadima Cissé miŋ be jaŋ Parcelles Assainies unité 18, ala baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.